Fi bàyyi wut rasul du ba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñun ñëpp lay jël si, su xëy si wul gontu si si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, yàlla na ko sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunu cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko. Bu nu ko nangulee, yool bu ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. Ni ko soxna Wulimata Njaay di waxee, moo nu waxoon ni li ñuy wax ne dencal nu ko ba ëllëg yowmal xiyaam, mu ne ndax bu ñu ci defaralee sunu àdduna tamit du baax. Ma ne ko aha kay, bis ni ki tey kon danañ koy boole ci ñaan gi, mooy di ñaan Yàlla mu comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. Soxna Wulimata, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, mi ngi fii ci Ndakaaru. La des ci yiw ba Yàlla nañu ko dencal ba ëllëg yowmal xiyaam, mu fay nu ko gën jaarafetuk fay. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin.
Seen émission Jataayu Lislaam, mbokk yi, dooraat nañ ko gannaaw bu ñu woree ci jàmm. Ni ñu leen ko waxee woon démb ci hadis du jour bi ne tey dinañ ci dikk. Yàlla dimbale nañu ci baaxam, ci mbaaxam, ba ñu dooraat ko. Yàlla ñu ci Yàlla defal tawfiq, defal ñu ci taysiir. Nga xam ni Yàlla rek moo am sutura. Yàlla yi tamit mooy borom tawfiq, mooy borom taysiir. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Biñ ko dooreeg léegi jataay bi mi ngi bëgg ami fan, ndax lu dem ba bëgg a mat 6 at wala jàpp 7 at mi ngi bëgg a ami fan. Te Yàlla di ñu ci defal sutura, di ñu may wér ak xel mu dal ba ñu man di ko ànd ak yéen. Mbokk yi bare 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 bari am luñ ci jëriñoo ci mbaaxug Yàlla, ndax ci du suñu njàmbaar, du sunu mën a leeral, du sunu wax wax ju tegu ci tegandaay ba am ku ko dégg mu convaincre ko, mu jëfee la mu dégg ci jataay bi. Loolu mbaaxu Yàlla la, waaye du Maxtaar Saar. Ba tax na dañ ci sabablu rekk di jéem a gëstu, di jéem a root ci téere yi, di ko jéem a sotti ci xolu jaam ñi, ñaan Yàlla mi nga xam ni mooy boroom jaam ñi, yor seen xol, ni ñu koy ñaanee bu ñuy door, lu ñu rotal nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, sunu boroom tabaraka wa taala nooyal cër yi ba mu jëfe ko. Xam nga loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla, moo taxit ñu ko koy ñaan. Boobaak léegi nag ñu baree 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 bari ci ay doomu aadama ci mbaaxug Yàlla am luñ ci jëlee, nga xam ne buñ ko doon wàññi du jeex. Te ñooñu ñu ci xam mooy ñi nga xam ni ñoo fés woonu wala ñu binduñu wala ñu gisee ak ñoom. Waaye ñi nga xam ni ba léegi amul benn émission bu ñu def ci jotaay bi lu dul déglu nañ ko, te mosuñ ñoo woo, mosuñ ñoo bind, ñoo ëpp, ñoo ëpp. Te bis bu nekk nga jot ci kenn koo xam ne yàgg na laa dégg ay at, waaye mi ngi soog di yëkkati téléphone am mu woo la, wala mi ngi soog di jël bindukaayam bind yónnee la. Te ku ci nekk rek li ko ci ba ba muy dagg yitteem di ko déglu, am lum ci foree la. Ndax ñiy wax bari nañu, ñi nu ëpp xam-xam, ñi nu gën a dëggu, ñi nu gën a jub, ñi nu gën a sell, ñi nu gën a ragal Yàlla, du jeex ci réew meeg bitim réew, di def waxtaan yu gën a yaatu, yu gën a mat, yu gën a sell, yu gën a dal, yu gën a teey, yu gën a tegu ci dëgg ka yi ñuy def. Waaye ci biir yooyu yépp am na ci koo xam ni jataayu lislaam la taamu, moom lay déglu, moom lay jottali ñeneen ne dee leen ko déglu. Ba tax na loolu yépp du njàmbaaru ki koy def, waaye ndimbalug Yàlla la sunu borom subhaanahu wa taala. Moo taxit Yàlla moom la ñuy dékkaat loxo, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, ba ñun ñiy wax ñu jiitu ci li ñuy wax, jëfe ko, dund ko, mu soog di joti nag ci képp ku ci Yàlla suturaal ba nga mën caa jëriñu, nga jot ca jëriñu ci. Ñun ñépp ñu bokk yiw wi ba ëllëg yomal xiyaamati bu ñu dajee, kenn ci nun bañ a dajeeg moroomam poñe ko ci ne ko yaa ma gindiwul woon, wala yaa ma xamalul woon, wala yaa ma wonul woon fi may jaar, wala yaa ma waxul woon li may def. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu, musal nu ci ña nga xam ne ëllëg yomal xiyaam dañuy poñewante, nekk fa ay noon, te moo ne ci àdduna bi de ay xarit lañu woon, ay soppe lañu woon. Yàlla bu ñu Yàlla boole ca ñooñu. Waaye ñi nga xam ne ñoo soppante ci Yàlla ba Yàlla di leen woo ëllëg naan ayna mutaxaabuuna li jalaali udillukum yawma laa dilla illa dilli, ana ñi soppante woon te sama jëmm ji rekk tax ñu soppante, tey de dinaa leen keral ker goo xam ne kenn amu ko ku dul man, man rek maa mën a kerle ker googu, tey dinaa leen ko keral. Yàlla ñu Yàlla boole ca ñooñu, boole ci ñépp ñiy déglu ak ñi dégluwul sax, ñi daan déglu te déglootuñu ngànta tax, ñiy déglu ba léegi ñuy déglu jot a tax, ak ñi nga xam ne sax mën na dem ba ëllëg ngànt dab leen ba mënatuñoo déglu ñépp, ak ñi mosta déglu ak ñiy ñëwaat gannaaw bi di déglu, bu nu Yàlla wërsëgalee ñu koy def ba ñooña fekke ko ñépp, Yàlla na Yàlla boole leen ci yiw wi. Waaw, Yàlla na Yàlla boole leen ci yiw wi, ndax Yàlla géejal na. Waaw, ndax Yàlla géejal na yërmandeem, ñépp a ci xaj, te kenn du fell lool moroomam, kenn du fell lool moroomam li ma am ci yërmande. Yàlla ñu Yàlla boole ñun ñëpp, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Su ko defee tey dañuy del siwaat ci spécial yowmal qiyaam. Xam ngeen ne bi ñuy waajowum waxtaanoon nañ ci yowmal qiyaam ba yeggoon ci 20eelu waxtaan wi ak juróom-ñaar. Tey mooy doon 28eelu waxtaan wi ak juróom-ñett, muy spécial yowmal qiyaam. Duggaguñu ci li ci gannaaw dee, ñi ngi ci avant dee. Bi ñuy door dee lañ tëb rek ne cëpp ngir ngeen xam li gën a raglu ci li nga xam ne mooy nekk suñ kanam, bokk na ci dee, bokk na ci dee. Moo tax ñu tëb bi ñuy ubbi numéro bu njëkk ba ci la ñu wax, delluwaat ginnaaw nag ñëw ci avant, di ci waxtaan, di ci waxtaan ba tolloon ci nit ki buy sukkuraat, seytaane ni mu koy dikkalee, ñëw teew ci kanamam, bëgg a yàq pas-pasam, bëgg buy dem mu bañ a yóbbaale ngëm, yóbbaale kéefër, wala iyaadu billah. Yàlla ñu si Yàlla musal. Ci la ñu nekkoon ba joxe woon nañ ci ay exemple ci ñoo xam ne Yàlla baaxe na leen ba ñu yóbbaale seen ngëm, waaye ñoo xam ne nag Iblis fëkk na leen ba nu yóbbaale pas-pas bu yàqu. Loolu waxtaanoon nañ ci, indi woon nañ ci ay tegtal. Ku dellu ci numéro bu mujj bi ci spécial yowmal qiyaam, da nga fa mën a foree li nga xam ne mooy lañ ca waxoon. Tey nag dañuy ñëw ci ba tey ci avant la, mooy mbir yépp wane ne mi ngi ci mujj ak mujj, benn muy mujj gu rafet wala mujj gu ñaaw, mujj gu rafet wala mujj gu ñaaw. Mujj gu ñaaw la ñuy gën a yaatal sax, mooy loo mënti def ci àdduna te amoo mujj gu rafet amoo dara. Loo mën a def ci àdduna te amoo mujj gu rafet amoo dara. Moo jaaxal jaamukatu Yàlla yépp, ba tax na ñemewuñoo fëgg seen dënn, ñemewuñoo bàkku, ñemewuñoo kañu. Ndax lan? Xamunu nu mbir yi dikkee, xamunu nu mbir yi demee. Moo tax duñu kañu, moo tax duñu bàkku, ndax xamuñu mbir yi naka la ak fan la ak nan la. Ba tax na bu ñuy jaamu dañuy jaamu rek, xam ne Yàllaa leen ko sant ñu koy def, waaye duñu jaamu ba fëgg seen dënn, ndax xam nañ ne Yàlla lu ko neex def. Yàllaa leen sant ñuy jaamu di ko jaamu. Bu ñuy jaamu dañuy jaamu, mais duñ jaamu ba fëgg seen dënn, ndax xam nañ ne Yàlla lu ko soob def. Bu ko soobee léegi mu jël waliyu bi def ko wayu, bu ko soobee léegi mu jël wayu bi def ko waliyu, subhaanahu wa taala. Ba tax na loo mënti am ci àdduna te amoo mujj gu rafet, amoo dara, amoo dara. Moo tax nga dégg bu ñuy ñaan ci xadis du jour bi di wax ni Yàlla wërsëgal nu bu ñuy dem ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Ñu koy ñaan ndax bokk na ci màndargay mujj gu rafet mooy dem yóbbaale baat boobu noonu le mu mujj ci sa làmmiñ. Waxoon nañ la ca numéro yi weesu ci ginnaaw ci spécial yowmal qiyaam bi ne la yonent bi nee na képp koo xam ne kàddu gi nga mujj a wax ci sa làmmiñ mooy laa ilaha illa allah, sayyiduna Muhammad nee na kooku bu faatoo aljana la jëm. Ba tax na ak mujj ci la lépp nekk, ak mujj ci la lépp nekk. Abi Hurayra dafa nettali benn xadis, boo demee ci saxi bu imam Muslim xadis 2651 da nga ko fa fekk, muy xadis 2651, mi ngi fa indi xadis bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki dana jëf jamono ju yàgg jëfu ñooñ aljana, dund at yu bari di liggéey liggéeyu ñooñ aljana, liggéey boo xam ne bu ko bàyyiwul aljana la koy yóbbu. Waaye mu dem bay faatu rek jëf ji mu mottalee ko jëfu ñooñ safara, daal di faatu dugg safara. Nit it dana nekk ci àdduna di jëf jëfu ñooñ safara diir bu yàgg, dem bay faatu rek mottalee dundam jëfu ñooñ aljana, daal di faatu dem aljana. Xoolal loolu mbokk yi, xoolal loolu. Moo tax mbir yi kenn xamul ni mu tëddee. Moo tax di tiit ak di ragal ak yaakaar. Janaaxay xawfi wa raja tër naxwa maliki kafaaka rada baaril anaami xasiibu, la maam Cheikhul Xaaj Malik wax ca Zajrul Qulub. Nee na booy jëm ca Yàlla ñaari laaf ngay sax, naawal jëm ci Yàlla, mais ñaari laaf ngay naawee jëm ci Yàlla. Mu ne laaf bu njëkk bi mooy arraja, muy yaakaar Yàlla. Laafu ñaareel bi mooy alxawf, muy ragal Yàlla. Ku jëm ca Yàlla ñaari laaf yooyu lay naawee, muy laafu raja ak laafu xawf, ragal ak yaakaar. Ku jëm ca Yàlla ñaari laaf yooyu lay naawee, muy alxawf ak arraja, ragal ak yaakaar. Ndax xamoo naka la da nga yaakaar Yàlla ba ne léppay baax, ragal Yàlla ba ne dara du baax. Ndax gis nga xadis bi yonent bi wax nii, li tax ragal ak yaakaar am solo mooy gis nga ku nekk ci lu baax, waxtu julli mosulaa raw, weeru koor mosoo koo tardé, azaka mosoo koo rate, yaa ngi jàng alquran, yaa ngi zikkar, yaa ngi naafila, yaa ngi saraxe ci sa alal, yaa ngi jokk sa mbokk, yaa ngi wormal jaam ñi, defar nga sa jikko, lépp ci lu baax loola mën a yóbbu aljana yaa ngi ci. Ay ati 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 at mu dem rek ba mu dese la nga faatu un mois rek nga xëy rek soppeeku, julleetoo, wooratoo, saraxeetoo, defatoo lu baax, jàngatoo alquran, di def lu bon, di def lu bon, ba dee xëy dikkal la, nga daal di faatu dem sawar. Nit ki tamit julliwul at yu bari, woorut, naafilewut, saraxewut, jàngul alquran, jokkul mbokk, deful dara ci lu baax, xëy benn année rek mu tuub, tàmbalee fay boru julleem yi ko faatoon, tàmbalee fay yi mu amee woon ci digganteem ak boromam ci ay àq, di dabaatal, di jaamu, di sellal, di yiwal, ba dee gane si ko mu faatu dem aljana. Xoolal loolu, moo tax mbir yi doy waar. Moo tax da ngay jaamu booleeg di ñaan Yàlla saxal la ci, Yàlla saxal la ci. Bu soobee Yàlla léegi mu jël imaamu jàkka bi yóbbu ko ca église ba mu jiite ko. Loolu moom du dara ci suñ borom subhaanahu wa taala ngir mu def ko. Bu ko neexee léegi tey mu amal ko, bu ko neexee tamit mu seet ka jiite église ba léegi tey mu defar ko, mu xëy balaa déwén muy jiite jàkka ja. Nga xam ne Yàllaay ngat na mooy kenn subhaanahu wa taala, kenn du moom, kenn du moom ci ni muy jafe. Loolu xadiisu Muslim la, mooy jaam bi dana jëf jëfu ñooñ aljana diir bu yàgg, xëy rek bàyyi ko di jëf jëfu ñooñ sawara, faatu dem sawara. Jaam bi dana jëf jëfu ñooñ sawara diir bu yàgg, xëy rek ba ko Jëf-jëfu ñooñ aljana, faatu dem aljana. Buxaari nettali xadis boo xam ne Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ni jaam bi dana jëf-jëfu ñooñ safara te fekk mi ngi bokk ci ñooñ aljana. Jaam bi dana jëf jëfu ñooñ aljana, wa innahu min ahli naar, fekk mi ngi bokk ci ñooñ safara. Yonent bi ne wa innama al amalu bil xawaatimi, wa innama al amalu bil xawaatimi. Jëf yi yépp ci mujj gi la nekk, ci mujj. Fan laay mujj, lu may mujjee? Fan laay mujj, nu may mujjee? Fan laay mujj, nu may mujjee? Yonent bi mu ne jëf yépp ci mujj gi la ne. Ku baax ki xëy bon, ku bon ki xëy baax, lépp mbir yaa ngi ci mujj. Bon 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 ba mu yàgg nga xëy baax sax moo gën baax baax ba mu yàgg nga xëy bon. Moo gën baax baax ba mu yàgg nga xëy bon. Bon ba yàgg nga xëy baax moo ko gën. Waaye li gën nag mooy baax ba faatuwaale ko. Loolu moo gën yi gën, moo gën li gën. Baax ba xëy faatuwaale ko. Loolu fa la mbir mi nekk. Xadis boobu yonent bi wax ni nit dana jëf-jëf fekk ci ñooñ safara la bokk, nit dana jëf-jëf fekk ca ñooñ aljana la bokk, te jëf jëmi jëf jëfu contraire ba la, bokk ca ñooñ sawara ba noppi di jëf-jëfu ñooñ aljana, bokk ca ñooñ aljana ba noppi di jëf-jëfu ñooñ sawara. Yonent bi ne yooyu yëpp nag li koy tekki mooy mbir yi daal ci mujj gi la nekk. Mbir yi ci mujj gi la nekk. Ki ne daal ku ne li nga mujjee jëf ci loolu la la yàllay àtte. Ku ne li nga mujjee jëf la lay àtte, mais pas la nga njëkk a jëf. Ah, léegi am na koy déglu ne ah waa man de kon mbaa sama coono bii may def jar na ko. Man maa ngi nii bàyyi naa xeesal, bàyyi naa meesu, bàyyi naa sol zip, bàyyi naa sol pantalon, bàyyi naa xatal. Ah, maa ngi nii góor laa bàyyi, tekki naa sama long-long yi ma takkoon, dindi naa sama caq bi, ah, dindi naa sama rasta yi, bàyyi naa di sol kilot, léegi maa ngi yiwal, maa ngi julli, bàyyi naa njaaloo, bàyyi naa dem ci plage yi di sangu, et cetera. Waaw, léegi bu fekkee loolu ñu wax noonu moom moo am, mais man est-ce que li ma bàyyi nii di góorgóorlu di sellal jarati na ko? Ah, tey mën naa fi nekk nii di góorgóorlu, dama dem ba mu yàgg rek ma xëy ndekete yoo man safara laa waroon dem, mais sama coono bi may def nii yëpp jaru ko. Am na kuy poser question, mais déglul boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Muhammad Abdul Haq lim lay leeralal, nga dalal sa xel. Yow mi nekk ci yoonu njub, yoonu njub woowu, nga dalal sa xel. Dafa wax ni gis nga mujj gu bon, di def lu baax ba noppi nga xëy di def lu bon, yàlla ñu si yàlla musal. Mu ne yàlla ñu si yàlla musal. Mu ne du am mukk ci koo xam ni biiram ak biteem yépp jag na, sa biir jag na, sa biti jag na, sa xol bi sell na ci li ngay def nga gëm ko, li ngay def nga gëm ko, ci biti ngay fésal jëf yu baax. Ah, mu ne kooku mënula am mukk mujj gu ñaaw, mënula am mujj gu ñaaw. Mu ne mujj gu ñaaw daal ki koy am mooy ki nga xam ne xelam dafa yàqu, xelam dafa yàqu. Maanaam yaa ngi muuru, yaa ngi sol lu yiw, yaa ngi julli, solo kiloot, njaalowoo, naanoo, tuxoo, jëloo alalu jàmbur, fenoo, jëwoo, rambaajoo, nayoo, siisoo, soxoroo. Jëf yu baax yooyu yëpp yaa ngi ci biti, mais sa xol bi gëmu ko, sa xol bi gëmu ko. Yooyu yëpp da ngay tricher, da ngay tricher, da ngay jëf ci biti nii pour bëgg nit ñi tàggee la ko, mais xol bi gëmu ko. Kooku nag mooy dem mam yàgg mu xëy ba ko. Waaye bu dee yii ma tudd ci ay jëf yu baax yaa ngi ci ba noppi sa xol bi jëm gëm ko, Muhammad Abdul Haq nee na kooku mënu la toog ba mu yàgg mu dellu ci leneen di am mujj gu ñaaw. Mu ne mënu la nekk. Da ngeen naan xaw ma diamétralement opposé, xaw ma. Waaw, c'est diamétralement opposé, mënu la nekk.
Ki mën a def lu baax nii ba mu yàgg mu xëy di def lu bon mooy ki nga xam ne xel mi dafa yàqu woon, gëmul li muy def, wala boog nga nuuroon ci ay bàkkaar yu mag. Yaa ngi julli mais yaa ngi naan, yaa ngi njaaloo, yaa ngi sàcc, yaa ngi fen, yaa ngi rambaaj. Waaw, kabaa'ir yooyu muy bàkkaar yu mag yooyu nga nuur ci, bàkkaar yu mag yooyu nga nuur ci, mën na la yóbbee nga dem bay war a faatu ab diir des sa nga xëy bàyyi lu baax li nga doon def yépp, ndax bàkkaar yu mag yooyu moo lay xalak. Mu ne bari na lool. Koo xam ni mi ngi nekk ci di jëf yu bon, ay bàkkaar yu mag, donte sax mi ngi ko booleeg naan mi ngi def lu baax. Mooy bu àjjuma mu dem juma, bu ngoonee mu dem zikkarug àjjuma, waaye bu samdee nag mu dem Sorano baali wala ca tànn béer ga, dem yëngu leen di yëngu, dem yëngu leen di yëngu, dem ca kon ya ak seer ya, kon ya ak seer ya, muy concert, dem ca kon ya ak seer ya. Waa kay, léegi yaa ngi def lu baax, mais yu bon yooyu yaa ngi koy so, yaa ngi ci ne. Waaw, kooku nag mooy dem bay faatu, seytaane ñëw pes ko, fëkk ko, gëlëmal ko, wala iyaadu billah, ba mu bàyyi lu baax lam daan def di ko booleeg lu bon, sax ci lu bon. Waaye ku ne ci li lu baaxu kese, fexe defar sa biteeg sa biir, mënoo dem bay faatu di def leneen. Kon yow dalal la sa xel, yow mi nga xam ne yaa ngi ci yoonu njub bi di góorgóorlu, mu leer na li ngay def gëm nga ko. Bul toog naan mais doy na waar, doyul waar, yaa ngi ci waar wi, doy na waar mais yaa ngi koy bay. Xam nga ñu bari dañ naan doy na waar mais bayuñ dara. Dañuy wax ñu ne ah doy na waar de, Yàlla ne yenent bi nee na Yàlla rëbb na kuy meesu ak ka koy meesaate, yaa ngi ca naan eh doy na waar de, mais bayal sa waar bu doyee waar. Mais mu doy waar ba noppi nga toog di xoole, waar wi day booy. Boo déggee ñu ne eh lii baaxul, fekk yaa ngi ca ne doy na waar, acca futteekul nag tàmbalee bay sa waar. Mooy lu bon liñ wax ba ko, lu bon liñ wax ne baaxul ba ko, te Yàlla rekk tax subhanahu wa taala, bañ a déglu nit ñi, opinion bi, waxu opinion. Su ma bàyyee lii lu ñuy wax, su ma muuroo lu ñuy wax, yii suñ ma gisee ñëwatuma ci baal bi, gars yi, sama gars yi, sama copain yi dañu ma booy bi léegi ibaadu la booy bi, waaw yooyu lañ lay wax. Nga ragal yooyu nag, nga ragal saboote yooyu noonu le, nga ragal saboote ba dee dem safara, nga ragal saboote ba dee dem safara. Mais ngëm yiw sell te Yàlla tax, ngëm yiw sell te Yàlla tax, te Yàlla tax. Su ko defee loolu mooy fóot sa jikko, defar sa xol ba li ci biti dëppoog li ci biir, ñoom ñaar ñu tolloo. Li ngay jëf ci biti fekk na ci biir nga gëm ko. Su ko defee kooku Yàlla moo koy saxal ci loolu ba mu faatuwaale ko. Mënoo dem ba mu yàgg nga xëy bàyyi loolu. Nga bàyyi loolu. Waaye bu fekkee ne yaa ngi jëf yu baax ba noppi rax ci yu bon, ah naan Yàlla xol bi lay fay ak te yaa gën a xam ne sa xol bi jagut, yaa gën a xam ne sa xol bi jagut. Mu ne nag loolu li muy jur mooy mu dem ba mu yàgg nga wàcc yoonu siraatal mustaqim, dem ba mu yàgg nga bàyyi sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël yoonu Iblis, jaar ci ay rëddam ak i orientéem. Iblis léegi moo la yilif, moo lay wommat jëme la fa ko soob. Su ko defee nag sa gaaf mel ne gaafu Iblis, sa gaaf mujj mel ne gaafu Iblis. Lan mooy gaafu Iblis? Mooy Iblis jaamu na Yàlla mu ne 80,000 at, 80 000 ans, 80 000 ans la Iblis jaamu Yàlla, 80,000 at. Waaye xoolal fan la mujj, fan la mujj. Mooy tey ñëpp naan a'udhu billahi minash shaytaani rajim, te jaamu na Yàlla 80,000 at. Waxuñ 1000 ans, waxuñ 10 000 ans, waxuñ 20 000 ans, mais 80 000 ans Iblis jaamu na ko Yàlla, nekk ku sell, mais mu xëy rek Yàlla dégaraate ko, mu am mujj gu ñaaw gii mu am ba léegi.
Ba léegi ñuy muslu ci moom mu bokk ci ñooñ safara. Te xoolal at yu bari yim jaamu Yàlla. Kan moo fi dund ci ñun 80 000 ans? Kenn dund ko ci nit. Kenn dundul 80 000 ans. Kenn mosu koo dund kuy nekk nit. Mais Iblis dund na ko ci jaamu Yàlla avant Adama mu koy xëy Yàlla naan ko faxruj minhaa fa innaka rajim. Avant àjjana Yàlla di ko sàkk safara ba di ko fa dugal noonu ba xëy ne ko génnal, mais fekk na mu nekkoon waliyu di jaamu Yàlla 80 000 ans, mais mu xëy rek Yàlla dégradé ko. Waaw, yow nag bu fekkee ne sellaloo, yiwaloo, wala yaa ngi koy def nii mais gëmoo ko, gëmoo ko, sa xol bi gëmu ko, yaa ngi jaamu Yàlla mais jaamu Yàlla ak ñàkk pexe la. Da nga gis gaa yi woor rek nga xam ne boo wooru ñu ne da ngaa ñàkk jom moo tax ngay woor, gëmoo ko. Dem nga ci benn milieu, gaa yaa ngi ñëpp ngi jug di julli, il faut nga jug jàppante julli, mais gëmoo ko. Boo nee sa kër kenn neewu fa doo julli, gëmoo ko. Sa mbir nag fan lay mujj? Mooy fi Iblis mujj, wala iyaadu billah. Wala nga mel ne Balaam Ibnu Baawura, wala nga xëy mel ne Balaam Ibnu Baawura, nga xam ni Yàllaa ko joxoon xam-xam bi mu ko jox, mu xëy rek topp bànnee xam, dem na mi ngi ñaan pour Yàlla xalak yonent Yàlla Muusa, gaa yi dugal ko ci loolu, ba mu xëy rek mi ngi noonu moom tamit Yàlla xalak ko, nangu lam ko joxoon yépp, mu mujj fa mujj ci mujj gu bon, bokk ca ñooñ safara. Wala nga xëy mel ne Birsus, jaamukatu Yàlla bu mag boobu noonu nga xam ne Yàlla moom lay wax ca ak xam naan ka masali shaytaan iz qaala lil insaani ikfur falama kafara qaala inni bariun minka inni axaafu llaha rabbal alamin. Nga xam ne Iblis a ko topp di ko jax-jaxal ci xisa bu gudd, dem ba ànduloo ko jigéen ak yu mel noonu, ba xëy ne ko weddil Yàlla, mu weddi Yàlla. Iblis ne ko man dëñtalu naa ci yow, dëñtalu naa ci yow, man damaa ragal Yàlla, daal di ko fa bàyyi, mu dee ci kéefër. Te waliyu la woon Birsus, jaamukatu Yàlla la woon, ku sell la woon, ku dawoon nit ñi la, dem beru di jaamu, mais mu xëy rek Iblis roof ko galgal daaneel ko. Waaw, mujj gu bon a ngi noonu, wala iyaadu billah. Yàlla ñu si Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla defal mujj gu rafet. Incha Allah liñ ci war a wax jeexul, mais suñu waxtoo jeex. Suñu Yàlla mayee nun ak yéen yëpp wér ak fekkee, bu àllarba incha Allahu taala danañ ci dellu si. Suba ci talaata ji ñu ñëw ak yéen ci xadis du jour. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr moo àndoon ak yéen ci jataayu lislaam bi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci dégg gu ànd ak topp, di ñaan Yàlla mu defal nu mujj gu rafet, wërsëgal nu buñ demee ba koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Yàlla musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam. Bu ñuy jot téere ëllëg, suñ Borom wërsëgal nu ñu jotee suñu téere suñ loxo ndeyjoor. Bu ñuy peese jëf ya, Yàlla wërsëgal na suñ jëf yu baax yi ëpp suñ jëf yu safaanu yi. Buñ demee bay jéggi siraat, ñu gën a gaaw melax. Yàlla boole ñu ca ña nga xam ne ñooy dëkk aljana illiina, dëkkandoo fa ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba naar. Rabbi xfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminat yawma yaqumu alxisaab. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari way jur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari way jur, jéggal mboolem ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si, suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay yeg bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangasul, waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Këpp na kabiyo.
Walbatina oto suuxal na bato yow. Ku lay dig wettal si paax, jàppal ni dalay nax. Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
زكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين. خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.